Asalaamaaleykum mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Man mi wax, man maa ngi tudd Moustapha Bousso, doomi Sëñ Modou Mamoun Bousso, imaamu Touba. Wax ji nag li ko waral mooy dafa am kenn ci ay doomam ku amoon tawat ci fan yi weesu, ñu hospitalisé ko fii ci Matlaboul Fawzeyni. Yàlla dogal mu noppalu. Bi mu noppaloo, am ci ay njabootam ñu def déclaration wax ne hôpital bi dañ ko négligé, maanaam médecin yi fa nekk dañ ko négligé ba tax mu ci la ak nelawam doxee.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni ñoom niñ fi nekk, niñ nekkee dafa jaariwut. Waaw, dafa daanu la ñu wax, dafa daanu ci. Xam naa, xam nga ku am blessure bu mel noonu, nekk ci situation yu mel noonu, boo ko da nga ko war a dugal foo xamante ni au moins da nga faa war a bàyyi ñu koy saytu. Waaye xam naa lal bi ñu ko teg dafa baaxut te lal bi dafa kawe, ne nañ ci la jógee daanu. Bu ñëwee yëkkati ko, tegaat ko, au lieu que ñu prendre soin de kiyaat ko, tension bi yéeg, tension bi monté ci métti doo moo ko jàpp, waa di faatu ci fajar gi ci xale bu ndaw. Hôpital bi yàgg na fi. Bis bu set dañuy facturer xaalis, bis bu set ñu fay, te loolu ma war nañ ko mën a teg situation yi baax. Maanaam ma hôpital bi ci boppam ñoo liggéeyul, parce que xam naa ne moom benn dañ ko fa bàyyi génn dem seen doxi seen den soxla wala faale wuñ ko rek, parce que ñoom dañu respecté wul kenn. Waaw, manque de professionnalisme rek, maanaam jëmmi waa hôpital bi ci boppam ñoo négliger xale bi ba mu faatu.
Léegi nag bi ko sëñ bi déggee te xam ne wax jooju ni mu demee ne bokkut ak ni li xew-xew bi demee, ndax ñooñu def déclaration bi demuñu woon ci hôpital ba, xamuñ la fa xew. Moom moo doon dem ci hôpital bi ak ñun ñii la fa doon yebal, ñu dafa dem ak ñëw. Gis nañ médecins yi assisté bi ñu ko doon assisté, taxawu nañ ko, la ci war lépp def nañ ko. Ci wàllu social sax, lépp loo xam ne nii luñ ko mën a jégal la ci ay ci wàllu fay ga sax def nañ ko. Doon nañ ko assisté suba ak ngoon. Am nañu fa nekkoon ñoo xam ne man teg naa ci sama bët. Kon bu gone yi ne dañ ko négligé ba tax mu faatu, loolu amut. Information yi ñuy joxe yu faux la, yu wérut. Li wér daal moom mooy hôpital ba, Mokhtar Lo mi nga xam ne mooy directeur bi ak personnel ba fa nekk, ña nekkoon ci urgence ba nga xam ne fa lañ ko hospitalisé woon, li ci war ci taxawaay lépp def nañ ko. La ca des nag moom mooy dogalub Yàlla. Yàlla dogal na fii la waroon a noppaloo, mënu ko woon weesu. Bu doon tun fii itam day nelaw, day faatu. Nit mënut a weesu ab diggam. Kon nag nit du la defal taranga, taxawu la, def li man lépp ba noppi ngay woon ngay wëlbati ko di wane ni defaluma dara, wala moo ma yàqal lii, wala moo defal lii. Loolu as gor du ko def.
Kon yéen déclaration bi yëgu leen ko woon?
Yëguñu ko woon. Ñaareel ba itam, ñi ko def kenn defalewu leen ko, amuñ ci benn responsabilité itam. Hôpital ba teewuñu fa woon, xamuñ na situation bi noonu doxee. Sëñ bi nga xam ne daal moom la lépp concerné, muy waajur soxna si, moom li mu wax ne moom la ameel Mokhtar Lo ak personnel ba fa nekk mooy ak cant ak ngërëm ak ñaan la leen amal. Waaye amuloon ñoom benn xaar ma Yàlla, jéppiwu leen, sikku dara ci liggéey bi itam. Xam naa ne rek Yàlla dogal soxna si war a nelaw, nelaw na rek. Tey mi ngi fa doon dem suba ngoon di fa yeble. Kon bu fekkoon ne loolu am na ci ak négligence bu ci amoon, dana ko yëg.
Bi mu yëgee wax ci déclaration moom sëriñ bi, ban yëg-yëg la ci am?
Am ci lu ko naqari rek. Waaw, loolu moo waral mu yebal ñu ñun nañu nañ ñëw weddi li gone yi wax, xamal ne loolu ñuy wax dara amu ci, waxi gone rek la ak information, faux information yi ñuy jot yoo xam ne nii dara du ci dëgg.
Suba lañ bëgg a yóbbu plainte bi, maanaam waa hôpital bi lañ plainte. La xam nga jëmmi hôpital bi rek lañ plainte, Matlaboul Fawzeyni lañ plainte.
Plainte moom xam nga bu dee am ci kenn rek la war a mën a jóge, mooy ci Sëñ Modou Mamoun moo nga xam ne mooy kilifa gi ci boppam, wala kenn ci ak njabootam ku xalaat def plainte amut. Waaw, plainte boobu ay wax rek la waaye du dara. Kenn joxu leen ci ndigal, kenn joxu leen ci benn autorisation yi itam. Waaw, kenn defalewu leen ko. Kàddu yi may wax nii nag maa ngi koy wax ci ndigalu sama kilifa, du suñu kilifa ñun ñëpp, mooy Sëñ Modou Mamoun Bousso, imam de la Grande Mosquée de Touba. Moom mooy waajuru soxna si nga xam ne moo nelaw. Ci ndigal nañ koy, ci ndigalum ak kàddoom lañuy soxna Gàddu Bousso.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.